إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى، فإن التقوى هي الوصية الإلهية الخالدة. قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu ngi sant Yàlla mi boroom xéewal yi, Yàlla mi nga xamante ne bii mooy boroom asamaan ak suuf. Di ko sant, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di tuub jëm ci moom, di ko ñaan mu jéggal ñu suñu ay ñaawteefi bakkan ak suñuy ñaawteefi jëf. Di seede ni Yàlla subhaanahu wa taala moo tànn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónni ko ci mbooleem seen nit ak jinne. Di seede ni Muhammad moomu ku dëggu la, ku wóor la, matal na ba mu mat sëkk li ko Yàlla subhaanahu wa taala joxoon ci mission. Di ñaan Yàlla mu julli ci moom te sëlmal ak mbooleem saabaam ak ñi topp seen ginnaaw ci njub ba ilaa yawmi diin. Ginnaaw loolu, mbokk yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp ndénkaane Yàlla ci ñi jiitu ak ñi mujj, te mooy nañ ko ragal moom Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla moo wax ci Alquran ne: "Wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqu llah." Yàlla nee na moo dénk ñi jiitu, dénk ñi mujj ni nañ ko ragal moom Yàlla subhaanahu wa taala. Ragal Yàlla nag moom mooy jëfe topp Yàlla, teg ko ci leeruk xam-xamub lislaam ngir yaakaar payug Yàlla ëllëg yawmal qiyaama, waaye bàyyi lépp luy mooy Yàlla, teg ko ci xam-xam ak leerub lislaam ngir ragal mbugalam moom Yàlla subhaanahu wa taala ëllëg yawmal qiyaama. Mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala dafa wërsëgal jullit ñi wërsëg bu yaatu, dafa leen xéewal bu rëy ci wàcce gu mu wàcce Alquran, mu doon téere bi ñu koy jaamoo. Loolu xéewal bu mag la goo xam ni mënees cee sant Yàlla subhaanahu wa taala, ndax dafa wàcce Alquran mu doon njub, njub goo xam ni ci lañ mën a tënku, ci yoon yi mu dig lañ mën a jaar ngir ñu doon ñu jub ci àdduna. Mu wàcce Alquran mu daan loo xam dafay saafara suñuy feebari biir ak biti. "Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin", la Yàlla wax. Alquran ji mu wàcce, daf ko wàcce mu nekk Alquran joo xam ni njub la, yërmande la ngir jullit ñépp, waaye daf ñuy saafaraal suñu jàngoroy biir, muy suñu jàngoroy xol, dañu saafaraal suñu jàngoroy biti, muy lenn ci suñuy jàngoroy yaram. Mbokki jullit yi, xéewal bu Alquran boobu dina gën a màgg, gën a rëy, bu fekkente ni bi dañoo bàyyi xel yenn laaya yi nga xam dañ leen a seppee ci Alquran, ñu am ay jagle yu ñu leen jagleel. Mbokki jullit yi, bokk na ci laaya yi nga xam ni dañoo am lu ñu leen jagleel, di doon ay laaya yu màgg ci Alquran. Ban laaya boobu ñu mën a wax ne mooy laaya bi gën a màgg ci Alquranul Karim, muy Ayatul Kursi. Abul Munzir, muy Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu, kenn la ci saaba Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di kenn ci ñi siwoon ci jekku ak pekk Alquranul Karim ci saaba yi. Ubay nee na Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a dajeeg moom ni ko: "Yaa Abal Munzir", noonu lañ ko doon dàkkantalee, ni ko: "Yow Abul Munzir, ndax xam nga ban laaya moo gën a màgg ci laaya nga mokkal ci Alquran?" Saxaaba yi seenu yar ak seenu teggin ci kanamu yonent Yàlla Muhammad moo tax mu ni ko: "Allahu wa rasuluhu a'lam", Yàlla ak yonentam ñoo ko xam.
Yonent Yàlla Muhammad baamtuwaat laaj bi ni ko: yow Abul Munzir, ndax xam nga ban laaya ci Alquran moo gën a màgg? Nee na ma wax ko ni ko: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum. Ubay nee na ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fëgg sama dënn, ñaanal ma ni ma: Yàlla na xam-xam sax ci sa dënn, yow Abul Munzir. Mbokk jullit yi, la xadis boobu dafay wane ni Ayatul Kursi mooy laaya bi gën a màgg ci Alquranul Karim. Màggaayub laaya bi ak rëyub dayoom moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ahadis yu bëri mu soññee lool ci jullit bi, mu bëri lu mu koy jàng. Booy jàngat ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nga fekk Yonent Yàlla Muhammad di soññee lu mu néew néew jullit bi war a jàng Ayatul Kursi juróom-ñetti yoon ci bésam: bu xëyee, bu gontoo, laataa muy nelaw, ak ginnaaw juróomi julli farata yi ngay julli ci bés bi, muy juróom-ñetti waxtu yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee soññee ngir ñu ci jàng Ayatul Kursi. Mu toftal ca nag ay payoor ak i digi Yàlla yuy soññ ab jullit ngir mu góorgóorlu ngir taxawee loola. Bu fekkee digle ga mu digle ñu koy jàng ci ginnaaw julli bu nekk ci julli juróom yi, mooy xadis bi nga xamante ni bii mooy xadis Abu Umaama al-Bahili radiyallahu anhu. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ni saa boo sëlmalee ci benn ci julli juróom yi da ngay jàng Ayatul Kursi, nee na dara doxul sa digganteeg dugg aljana lu dul dee. Nee na boo faatoo rek dugg aljana. Képp koo xam ni saa yoo sëlmalee ci benn ci julli juróom yi yi la war ci bés bi da ngay jàng Ayatul Kursi, nee na dee rek moo dox sa diggante ak dugg aljanna. Kon boo bëggee sa yoonu aljana leer te yomb, sa xool di jàng Ayatul Kursi saa yoo sëlmalee ci benn ci julli juróom yi. Xadis bi soññee ci jàng Ayatul Kursi laataa ñuy nelaw mooy xadis Abu Hurayra radiyallahu taala anhu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni boo demee bay tëdd sa lal ngir nelaw da ngay jàng Ayatul Kursi, nee na dara seytaan du la jige, du la laal ba bët set wecc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni boo demee ba tëdd sa lal di waaj a nelaw da ngay jàng Ayatul Kursi, nee na seytaan du la jige, du la laal ba bët set wecc. Kon ndekete mbokk yi, tëdd guddi mucc ci seytaan ba bët set, lu ñuy raay duñu ko may, lu ñuy diwoo duñu ko may, lu ñuy sotti kook lu ñuy tuur duñu ko may. Li ñu ko may mooy ñu jàng Ayatul Kursi laataa ñuy tëdd. Amma xadis bi soññee ci jàng Ayatul Kursi bu ñu xëyee ak bu ñu gontoo bu nekk benn yoon, mooy xadis Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku xëy jàng Ayatul Kursi, nee na Yàlla dina la musal ci seytaan ba ngoon jot. Mu ne képp ku gont jàng Ayatul Kursi, Yàlla dina la musal ci seytaan ba bët set. Ndekete ñaari Ayatul Kursi yi ngay jàng ci diggante suba ak ngoon, moom moo lay fegal seytaan ci 24 heures yi ngay dund ci bés bu nekk. Kon bu fekkee da ngaa bëgg a mucc ci seytaan ak i mbonteem ak i ñaawteefam ak i loram guddi ak bëccëg, lenn du la ko may lu dul saa boo xëyee nga jàng Ayatul Kursi, saa bu ngoon jotee nga jàng Ayatul Kursi. Loolu mooy juróom-ñetti waxtu yi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee soññee ngir ñu jàng ci Ayatul Kursi. Soññee yooyu nag dafay def si jullit bi ñaar ba ñetti mbir. Bi ci jiitu mooy xamal bu mu koy xamal ni Ayatul Kursi da nga ko war a jàng mokkal ko. Ab jullit amul lay ci mën mokkaluma Ayatul Kursi, loolu benn jullit amu ci lay. Di nga ni nga ñàkkee lay ci ni mënoo julli, ñàkk lay ci ni taxaw di wax ni mënuma mokkal lenn ci Alquran, noonu nga ñàkkee lay ci ñàkk mokkal Ayatul Kursi. Ab jullit daa may mbir yoo xam ni ay faratay jëmmam la yoo xam ne kenn du ko ko taxawal ci palaasam. Booleel ci faratay jëmm yooyu, boole ci mokkal Ayatul Kursi, jàng ko njàngin wér.
Képp koo xam ne mënoo ko, góor-góorlu nga mën ko. Képp ku yëg ci sa njaboot ñoo xam ne mënuñu ko, góorgóorlul balaa bër gi école yi bër, bala moo jeex ñoom ñëpp ñu mën ko. Ci programme bu leer bu set ko di tegal ci vacances yi ngeen ñu jàng ko. Sa njaboot naam yaa ngi góorgóorlu ci waxtu ñu toll nekk ay ndaw, di leen mocc ka ñaanal. Yàggul dara ci kanam, lu néew nga leen di gis ngir defal leen ko. Waajalal leen seen bopp, ñu mën koy defal seen bopp laataa ñu fay toll. Sa njaboot jamono ji ñu lay jege nekk ay xale yu ndaw, di nga mën foo toll di leen woo, di leen mocc, di leen jàngal ayatul kursi, di leen jàngal falaq ak naas ak yu mel noonu le. Ci kanam tuuti ñu commencé màgg, doon ay responsable, distance commencé am, dootoo leen gis wala nga leen di jot ngir defal leen loolu. Li leen di musal nag mooy ci jamono ñiy nekk ndaw nga waajalal leen ci mbir yu mel noonu. Amal programme ci sa bés, ci sa kër, ni bés bu set diggante timis ak gee dinañ toog mokkal 10 baat wala juróomi baat ci ayatul kursi. Bala moo yàgg dara xale yi dinañ ko mën. Beneen bi ñu soññee yi di yóbbu dañu ci soññ bu baax mooy xam ku ñu war a xam ni ayatul kursi war ñoo yem rek ci di ko jàng. Ab laaya bu ñu génn ci alquran jox ko dayoo bu toll nii, mu màgg màggaay bu toll nii, daf lay leer ni am na ca biir loo war a xam lu dul képp ñëw di ko jàng, di ko mokkal, di dem. Ndax laaya bi li mu gën a jàngale mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ba laaya bi Yàlla daf ko ubbee baatu tawxiid, muy laa ilaha illa Allah. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum la laaya bi tàmbale, mooy baatu tawxiid, mooy ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ginnaaw Yàlla ubbi bu mu ubbee laaya bi baatu tawxiid boobu, dafa tudd ci biir laaya bi lu ëpp 10 lay yoo xam ni ñoo ñuy won ni dañoo war a wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ci biir laaya bi suñu boroom Yàlla dafa tudd lu ëpp 10 lay yoo xam ni daf ñuy jàngal, xamal ñu, saxalal ci suñuy xel ak suñuy bopp ni Yàlla rek la ñu war a wéetal ci ak jaamu. 10 lay yooyu, incha Allah, moom la ñuy fas yéene tudd ci xutbab ñaareel bi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mooy ñu dégg ak topp. Hada wallahu a'la wa a'lam. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كثيرا، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, ayatul kursi, comme ni ma ko waxee sànq, laaya bi Yàlla subhanahu wa taala ko ubbee baatu tawxiid, muy Allahu la ilaha illa hu, mooy tegtale amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala ci yërmandeem ci jaam yi, saa yu leen tuddalee ay xéewalam, léeg-léeg ngir yërëm leen, daf leen di tegal ay mbir yoo xam ne daf leen di yombalal ngir duñu féttéerlu, ngir duñu wane ginnaaw ci xéewalu Yàlla yi subhanahu wa taala. Yàlla bu ko sooboon mu tudd doon tudd aay bi rek, yemale ko ci tawxiid képp, bañ cee tudd benn lay, du tee mu war ci ñun ñu jaamu Yàlla, wéetal ko ci jaamu gi ñu koy jaamu. Waaye ci biir laay bi daf cee tudd ay lay yoo xam ni jullit bu mu leer ci sa bopp, di nga xam ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg, wéetalal ko ak jaamu, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ma ni laaya bi, ginnaaw baatu tawxiid bi mu ko ubbee, Yàlla dafa wax ne alxayu alqayum, Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Alxay mooy ni Yàlla moom mooy kay yi dund, dund goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu jeexee, te jëmmi dund gi amul ak wàññiku. Ndax koo xam ne dundam amul fu mu tàmbalee, amul fu muy jeexee, dundam amul daray wàññiku lu ci nekk, ndax war nañ fee romb kooku di jaamu keneen ku dul moom? Déedéet. Alqayyum wane ne Yàlla subhanahu wa taala mbiri boppam moom moo koy taxawee.
Nit ñi li ñuy ñeme Yàlla, ñeme Yàlla, xëyegoo gis nit ku taxaw ni man kat mbir Yàlla maa ko yor, mbir Yàlla ci jëmmam man maa ko yor, dégg ko. Kon moom mooy alqaimu bi nafsi, waaye mooy taxawee mbiri jaamam yi, ndax moom rek moo xam ay jaamam ba mën a taxawee seeni mbir. Xoolal tey bu commencé ndax taw léegi, am ñoo xam ne ñu ngi sant Yàlla naan alhamdulillah, muy tàmbalee féex. Am ñeneen ñu tàllal seen Yàlla seeni loxo di jooy naan Yàlla téel taw bi ndax ñu ngi bëgg a dee. Ndax ñooñu kenn mën naa taxawee seeni mbir yor ko dul Yàlla subhanahu wa taala? Amul. Kon ki nga xam ne moom rek mooy dund, dund gu amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, mooy doxal mbiri boppam, di doxal ay mbiri jaamam, kooku rek moo yeyoo ñu wéetal ko, ñu wéetal ko ci ak jaam. Bokk na ci lay ñëw ci laaya bi yoone ni Yàlla subhanahu wa taala rek la ñu war a wéetal ci ak jaamu, mooy laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Suñu boroom Yàlla du gémmentu, du nelaw, du gémmentu, du nelaw. Gaa yi ñuy dagal lenn ci jaamu Yàlla yi di leen ko jox, ndax am na ci ku dul nelaw? Ndax am na ci ku dul toog ba mu yàgg muy jayeexu di gémmentu? Yàlla rek kese dong mooy ki dul gémmentu, du nelaw. Kon kooku rek moo yeyoo ñu wéetal ko ci ak jaamu. Laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Te ku xam mbir yi Yàlla subhanahu wa taala di doxal ci àdduna yépp, di nga xam ne jaaduwul sax ci Yàlla muy nelaw. Moo tax yonent bi waxoon ni Yàlla du nelaw, te jaaduwul ci Yàlla muy nelaw. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon. Dangaa bëgg loolu leer sa bopp, xoolal sa kër, ñaata sànq lañ ñoo fay dox. Tey bu Yàlla xëyoon bés jox la mission ci benn sànq lañ képp, ni la sànq lañ bii kat jox naa la mission, yow borom kër gi, yoral dundam, yoral ak naanam, yoral ak pajam, saafaraal ay mettitam, doxalal ay mbiram ba keroog muy faatu. Jéem a la xam ban waxtu lay nelaw, ban waxtu lay dox, ñaata lay lekk ci bés, lu mu soxla ci ndox ci bés bi, fan lay dem, ñaata kilomètre la war a dox ngir wér-gu-yaramam stable, nangam nangam nangam. Ñu jox la benn sànq lañ rek, est-ce que di nga ko doxal? Waaw mbokk yi, ki nga xamante ne bii nit ñi ak jinne yi ñoom ñëpp ak mboolem mbindeef yi nekk ci planète bi ñuy dund ak mbindeef yi nekk ci yeneen planète yu dul yii, ndax planète bi ñuy dund xam ngeen ni mooy planète bi gën a tuuti ci planète Yàlla yi subhanahu wa taala, ndax kooku yeewu ñu wéetul ci ak jaamu? Axankay, Yàlla moom dong mooy ki dul gémmentu, du nelaw. Kon moom rek moo yeyoo ñu wéetal ko ci ak jaamu. Bokk na ci yi ñu laay bi jàngal mooy ni Yàlla subhanahu wa taala moom moom asamaan ak suuf, asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak li ne seen biir. Yàlla subhanahu wa taala moo ko moom, moo koy doxal. Amul kenn ku ca am lenn, ku mu mënti doon, même buñ la ca dogalee lenn di la ko askanale, ba mu fiy nekk juddoo goo, ba mu fi nekk juddoo goo. Kon kenn amu ca lenn. Yàlla subhanahu wa taala moom moom lépp. Ndax Yàlla mi moom asamaan ak suuf, suuf si Yàlla tàllal ba mu tàll ñaret, ku ne di ci dox di wuti sa wërsëg, di ca tabax. Asamaan si ñu tiim di ñu keral, di ñu tawal, te kenn mësula xëy ne la gis naa benn keno bu téye asamaan si. Ndax ki moom mbir yooyu téye leen yeeyoo ñu jaamu ko? Axankay, kooku rek moo yeyoo ñu jaamu ko. Moo tax Yàlla wax si Alquran yi: qul ud'u alladina zaamtum min duni illah laa yamlikuuna mithqaala zarratin fi samawati wala fi l ard. Woo leen ku leen neex, jaamu leen ku leen neex, askane leen mbir yi ku leen neex, waaye xam leen ne kum ci mën di doon, Yàlla neen amul pepp ci lu nekk diggante asamaan ak suuf. Man Yàlla maa moom lépp. Mbokk yi, bokk na ci mbir yi Yàlla tudd yi nga xam ne ki ko moom téye ko ci loxoom rek moo yeyoo ñu wéetal ci ak jaamu, mooy ne amul kenn kenn kuy ràmm kenn ëllëg yawmal qiyaama lu dul dafay fekk mu neex Yàlla subhanahu wa taala. Man da alladi yashfau indahu illa bi iznih. Amul kenn kuy ràmm kenn ëllëg yawmal qiyaama lu dul ni ci ndigalu Yàlla lay doon. Ñaari mbir dafay am, mooy ràmm gi Yàlla mooy joxe ndigal ni la ràmmul, te ka ngay ràmm Yàlla moom mooy namm nga ràmm kooka. Bu fekkee mbir yi nii lay doxee, est-ce que waruñoo naxante ci suñu biir ak di jéem a nax suñu bopp ci yaakaar ni nit kat am na koo xam ne ñun ëllëg yawmal qiyaam daf ñuy ràmm par force? Yàlla mi nga xam ni moom mbir yawmal qiyaam ci loxoom la nekk, mayu ci kenn lenn. Loolooy Qiyaama dafay taxaw ni li manil mulkul yawm, kan moom moom nguurug tey? Ñëpp ni teg, kenn du yëngu. Mu laajte waat ko, laajte waat ko, kenn du tontu. Mu ni lillahi alwaahidi alqahar. Yàlla moomu bu fekkee dafa wax ni ëllëg yawmal qiyaama ramm buy am, kay ramm man maa koy jox ndigal man Yàlla, te ka muy ramm dafay fekk mu soob ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Est-ce que war nañoo sàkku ak ramm ci keneen ku dul Yàlla? Est-ce que war nañoo jël suñu jaamu yii ñuy jaamu Yàlla di ci dogal ak di ci sofal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Warul nekk. Kon nañ gëm ni Yàlla moom rek moom ci loxoom la ramm nekk. Qul lillahi shafaa. Yow Muhammad, waxal gaa yi ni leen lépp luy ak ramm Yàlla rek a ko moom, kenn moomu ca, kenn moomu ca leen. Bokk na ci Yàlla tudd ci laaya bi li ñuy puus jëme ci lépp loo xam ne ak jaamu ñu wéetal ko Yàlla subhanahu wa taala, mooy ne suñu borom Yàlla yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum. Yàlla xam lépp, moo xam li wees, xam li ñu nekk, xam li ñëwagul. Ku nekk si ñun sa xam-xam fi mu yem ak ñi ñu jiitu ci ay nit mooy li ñu dundoon démb, li ñu fekke tey. La ñëwoon avant ñuy judd xamuñu ko, te ñu koy nettali. Liy ñëw fii ak ay seconde ci kanam xamuñu ko. Amul kenn si ñun ku mën a garanti boppam fii nii geewu suba wala geewu tey jii dana ko julli. Yàlla rek moom moo xam. Yàlla Yàlla may ñëpp gudd fan. Yàlla subhanahu wa taala rek moom moo ko xam. Kon Yàlla rek moom moo xam li xew tey, li xewoon démb ak li war xew ëllëg. Léegi ndax war nañoo jël ak jaamu di ko sofal koo xamante ne bi xamul luy ñëw suba ak ginnaaw suba? Loolu daf ñuy wan ni ak jaamu ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala rek moom moo ko yeyoo. Moo tax Yàlla di wax ne alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latifu alxabir. Bokk na ci firnde yi Yàlla tudd ci Alquran yi wan ni Yàlla rek moom moo mën a xam suñuy mbir, xam li xew démb ak tey ak ëllëg, mooy ni moom moo ñu bind. Nit ñi ki leen bind, ki bind ki fi jiitu, war a bind ki fiy mujj, kooku rek moo mën a xam lépp. Moo te kooku mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ci lépp loo xam ci xam-xamu Yàlla bu nga sofal la jox la, te wallahi saa yu ko neexee mu jël ko. Gis nga, boo xamoon ñenn ci ñi nga xam ne Yàlla dafa rocc ay xam-xam yu mu leen joxoon, di nga gën a dégg laay bi. Xam naa man nit koo xam ni ku jàngoon benn mbir la ba xaw caa doon spécialiste, ku ma xam laa lay wax nii, ba xaw caa doon spécialiste, ñu xëy bés Yàlla roof ko feebaru AVC, médecin yi di nab nabal ak moom ba mu jug ba commencé waxaat di dox. Kooku tey jii, wallahi alazim, waxuma xam-xam ba, mais làkk bi mu jànge woon xam-xam ba sax mënatu koo liir. Xam-xam bi mu demoon ba doon ci spécialiste, waxuma xam-xam bi, mais làkk bi mu jànge woon xam-xam bi mënatu koo liir. Ci biir AVC bi la Yàlla rocc ci xam-xam boobu. Ki nga xam ne mooy roof xam-xam di ko rocc nag, ndax am na keneen ku yeyoo ak jaamu ku dul moom? Bul yaakaar ne yi la wër nii dox ci xam-xamu nit ñi lay doxee ak seenu xereñte abadan. Da nga yaakaar ni géej gi toog benn place ni yënguwul, féttéerluwul, moyul Yàlla, dugul ci biir dëkk bi, ci xam-xamu architecte yi la ak ingénieur yi? Abadan. Ci xam-xamu Yàlla subhanahu wa taala ak dogalam ca la toogee foofu. Na kenn ku nekk si ñun settantal mu xëyoon bés géej gii ñu wër di dafay mooy Yàlla benn 5 minutes dugg ci biir dëkk bi, lan mooy xew? Am na lu gën a jege. Bu ñu xëyoon bés oxygène bi ñuy nee nooyi xëy damay mooy Yàlla benn 5 secondes, fu nit ñi jëm? Bu ñu xëyoon bés asamaan si ñu tiim xëy na mooy Yàlla benn 5 secondes wàcc ba tolloog suuf si yéegaat, lan mooy xew? Mbokk yi, mbiri ci xam-xamu Yàlla lay doxee ak ci tadbiiram ak ci doxalinam. Kiy doxal mbiri nag ci xam-xamam ak doxalinam, kooku rek moo yeyoo ñu wéetal ko ci ak jaamu. Kon nañ ko wéetalal lépp luy jaamu. Yàlla wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa. Amul lenn lu nit di xam lu dul Yàlla subhanahu wa taala lay soob mu roof ko ci yow nga xam ko. Saa yu ko soobee, saa yu ko soobee mu rocciwaat ko. Waaye li gën a kéemtaane mooy mbir yi Yàlla bind ak xam-xamam bu yaatu bi, li mbir yi rëy rëy yépp, Yàlla amul benn coona ci sàmm asamaan ak suuf ak di ko wër. Wala yauduhu xifduhuma. Amul benn coona bu Yàlla di am ci sàmm asamaan ak suuf ak li nekk ci seen biir. Tey jii Képp koo xam ne am na xam-xam bañ koy tudd ci àdduna bi, mu góorgóorlu ba créer benn machine, toogal ak moom nga laaj ko ñaata heure ak ñaata mbir lay jéem a créer ngir ñuy sàmm mbir moomu ngir durée bi yàgg. Waxuma ngir mu sax de, ngir durée bi yàgg. Yàlla subhanahu wa taala, durée bi fa ko soob fa lay jeexee, te amul benn coono ci sàmm mbir yooyu. Moo tax asamaan suuf nit amu ci dara, wallahi nit amu ci dara. Inna Allaha yumsiku samawati wal ard an tazula. Yàlla subhanahu wa taala moom rek moo téye asamaan suuf ba wàccuñu. Te Yàlla nee na, imagine leen, espérons ñu xëyoon xëy asamaan si wàcc ba yegg ci suuf wala mu jóge fi, kenn moo ko mën a indiwaat? Yàlla nee na amul kenn ku ko mën a indiwaat. Kooku rek moo yeyoo mu wéetal ko ci ak jaamu. Waaye Yàlla tëjee laaya bi lu am solo, mooy wane ak kaweem, màggaayam, wa huwa al aliyul azim. Yàlla mooy ki kawe ci jëmm, mooy ki kawe ci dayo, mooy ki kawe ci kattan, mooy ki kawe ci place. Waaye mooy al azim, moom mooy ku màgg, ku rëy, ki nga xamante ne bii lépp lu fi màgg moo la màggal, moom Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, mbir yi ma fi tudd ak yeneen i mbir dafay tegtale di yóbbu jullit bi ci mu xam ni Yàlla rek la ñu war a wéetal ci ak jaamu. Amul kenn ku ñu war a wéetalal ak jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Nañ jël suñuy jaamu, suñuy wax ak suñuy jëf, jagleel ko Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ñu Yàlla def dëgg dëgg ay jullit, Yàlla def ñu dëgg dëgg ay wéetalkatu Yàlla subhanahu wa taala. Li may tëjee xutba bi mooy, mbokk yi, jullit bu nekk war nay bàyyi xel àq bi nga xam ne ay mbokk jullitam am nañ ko ci moom. Bokk na ci àq yi ñu ameel suñu mbokk jullit yi dund ci àdduna bi mooy di leen ñaanal. Xam ngeen ni fee ci Gaza, te néew na lu ñu koy tudd léegi, ba tey ñu ngi fay rey ay doomi jullit yu nekk ay xale yu ndaw, di leen massacrer ci ay anam yu ñaaw. Bi ci mujj mooy bi xew ci 11 août bi weesu. Yooyu ay mbir la yoo xam ne jullit dañ ko war di yëg, di ko xam, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Ab àq bu ñu leen yoreel la ñun, di leen ñaanal leen Yàlla subhanahu wa taala. Yal na leen Yàlla subhanahu wa taala dëgëral, yal na leen Yàlla subhanahu wa taala musal ci mbonte juif yi, yal na Yàlla subhanahu wa taala sàmm bépp jullit bu nekk ci àdduna bi. اللهم وفقنا للعمل بكتابك واتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم زكها أنت خير من زكاها، اللهم أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفة والغنى. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قوموا إلى الصلاة يرحمكم.